Bismillah. Waaye ministre ndox mi le anamu Serigne Mbaye Thiam. Tribune yéene kaa ne en tout cas réew mi day, waaw, ndox moom doom bu góor la fii amul te ñàkkum ndox moomee nag mi ngi gën a tar ginnaaw ba Sen'Eau ñëwee mar di taali. Waaw, te moo ni day dañ ñëwoon Sen'Eau nag bu remplacé kon SDE, mbir mi kon dana réglé. Furaas daal di xideen ay quartier yu bëree bëri ci Ndakaaru njaay jël joob gi lé. Dama ne la ndox kon doom bu góor la fa. Ñaari tali amul ndox, Kër Massar amul ndox, Cité Damel amul ndox, Grand Yoff amul ndox, Patte d'Oie amul ndox, Derklé amul ndox, Tëngéej amul ndox, Yëmbal amul ndox ak yeneen ak yeneen sax. Yéene kaay dee média gi ne la ñu jaaxal nag mooy ministre Mbaye Thiam, ministre ndox, ah dane pat kenn dégg ko mu wax laa la wax. Serigne Mbaye Thiam kaay wuyu, ana foo ne te jamono jooje nga xam ne ndox kon doom bu góor la ci réew mi lé. Waaw, wàllu wér gu yaram gi tamit nit ñi sonn nañu lool laa la wax. Box boobu li ne ñaari bébé yi nga xam ni kon ñoom ñoo rëccoon ca lakk ga day ca hôpital Magatte Lô ca Linguère. Waaw, ñaari liir ya mujj nañoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Dama ne la bébé yi dee léegi kon toll na ci 6 laa la wax. Libération yi ne kaay ne bébé yooyu nga xam ni kon ñoom ñoo dee ca diwaanu Linguère day. Waaw, enquête ba personnel de garde waa kër docteur la jàmbaaraamu tuuma de, ña nga xam ne ñoo waroon na remplacer ñoo wàcc di relève ba lakk gay door, ndekete nekkuñu fa woon. Allahu akbar. May mën a saw mi lee doomam bokk na ca ñi nga xam ne kon ñoo fa faatu day. Nijaayam Ada Kambel ci source a, waaw, nee na amul woon benn agent de garde laa la wax. Te saal ya ca boppam kon dañ leen tëjoon ba mu ne rap, ngelaw amul fu mu jaar. Bébé yi dee, xam nga lu leen raya? Dañoo fat. Allahu akbar. Bébé yi dañoo fat. Yéeni kaay daaw da ci am ne jàpp leen ne directeur hôpital ba day ak chef de service pédiatrie ba, waaw, gendarmerie dégloogu leen de. Waaw, lu tax looloo jaaxal gaaña ca jamono jooyee nga xam ne nag hôpital yee gën a feebar, sàggante gi mi ngi rey nit ñi. Le témoin yéene kaay nee na waaye waa kër docteur yi nga xam ne kon dañ leen di affecté kon ca kaw ga milieu rural, ñu lànk ne duñ dem. Lii lan la moo jaaxal ñëpp. Te gis nga affectation yooyee lay gaañ dem kër docteur bokk na ca de, dëgg la. Mais xoolal ma ñetti gynécologue yi nga xam ne kon dañ leen a affecté ci diwaanu Kolda ge, ñu daal di kon bañ. Loolu jaaxal na nit ñi ca jamono joojee nit ñi dee ci l'hôpital yi. Waaw, terminé yéene kaay nee na am na ay garab yoo xam ne day duwaan ba tegati na ko loxo de, te boo ko xaymaa toll na ci 38 ci ay millions laa la wax. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaay ne trafic faux médicament yooyee, waaw, lii miti la te mënuñu koo faj. Réew mi Quotidien ne dama ne la gis nga ci 3 at yi, waaw, li ñu jàpp ci ay garab yi bon day boo ko xaymaa toll na ci 2 milliards. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay lii fan lañ koy naanee? 24 heures yéene kaay ne gis nga xeex nag ak garab yu bon yooyee, faux médicament yi, waaw, ak yamba jeeg plastique yeeg yooyu, ah douane bi daal mooy seef. Réew mi ci boppam moo amul xëy, amul liggéey. Box bi ne ñi nga xam ne dañoo yor ay lijaasa day te amuñu xëy, waaw, ginnaaw ndaje mi nga xam ne président Macky Sall doon na ko amal day conseil présidentiel ba, waaw, nee nañ président Macky Sall kaay wuyu xëyu ndaw yi nga ne di nga ci def lu tolloo 450 ci ay milliards, te tamit lu ci tolloo 60,000 ci ay doomu aadama danañ ci am xëy. Waaw, Macky Sall yoo kaay wuyu kuréel gi njaboote gone yi nga xam ne day dañoo am lijaasa te amuñu liggéey. Nee nañ président Macky Sall, ah ñun day keroog ba ngay woote ngir wutal gone yi xëy dañoo xañ kaddu, joxuñ ñu parole, waaye garaawul, danañ la dénk nag lu tolloo 13 ci ay ndénkaane. Te gis nga monsieur le président Macky Sall, dañoo bëgg nga ubbi nag say bët ci yenn ci ay jafe-jafe. Monsieur le président Macky Sall, xoolal ma ñi nga xam ne dañoo retraité continuer am ay contrats spéciaux te ndaw yaa ngi ni lée yor ay lijaasa toog. Monsieur le président Macky Sall, ñin ñi nga xam ne dañoo yor ay lijaasa di ay diplôme day te amuñu xëy, te am na fi ñoo xam ne ñaari liggéey la ñu yor, nekk ci secteur privé, nekk tamit ci public ba, rawatina jàngalekat yi lée ak ñi nekk ci waa kër docteur santé, te ndaw yaa ngi ni la ci mbedd mi di taxawaalu. Monsieur le président Macky Sall, xoolal stagiaire yi lée nekk ci bërëb def fa lu tolloo 5 at yàlla te recruté wuñ la. Monsieur le président Macky Sall, ay doctorant ak ay chercheur, maanaam ay boroomi xam-xam, waaw, yor ay bourse yoo xam ne day ay bourse xusma ñàpp, duñ sax mën a yeggali seenu liggéey na mu ware. Te monsieur le président Macky Sall, yëral ma masta yi lée professionnel yi nga xam ne kon li muy jar daa seer lool, bàyyiwuñ ko xel de ci wàllum formation bi lée ak financement yi. Monsieur le président Macky Sall, lu ci tolloo 22 ci ay notaire yoo xam ni concours 2013 la ñu def, pare nañu seen formation 2017 ba léegi ni de France daal di xideen, ñi ngi chômé ba tey. Waa lii lan la? Te monsieur le président, ñun xale yi nga xam ne dañoo am ay lijaasa di ay diplôme te amuñu xëy, sans emploi, ñoo lay xamal ne day gis nga nguur gi la recrutement fonction publique bi moom, waaw, dañ koo jagleel les militants yi bokk ci parti bi, jege ñaale ministre bi, clientèle politique bi. Monsieur le président, ñu lay xamal ne yow Macky Sall, Sénégal daal mooy réew moo xam ne li fi am amul fenn. Magistrat yi toll ci 600 ñoo gën a bëri avocat yi nga xam ne kon 400. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne moo taxit Macky Sall fa muy mujjee ak activiste yi lé, waaw, du neex de, déedéet. Crédit yéene kaay ne waaye otage yi ba léegi ni leen libéré guñ leen de ci événement wu mars yo toll nañ ci 30 ci ay doomu adama yoo xam ne ba léegi ni leen ñu ngi ci biir kaso bi laa la wax. Réew mi quotidien ne gis nga boo bëggee dégg dëgg, waaw, lii xeeñ nii ci deuxième vague la jëm de, maar day taali mi ngi xeeñ de, parce que président Macky Sall dëkku bi nga xam ne ko ndëkku na ko ñiy yënga-yëngal keroog ca jam ñaajo, waaw, ca démb ja fekk na kii di président Ousmane Sonko di yëglu ak di leen dëkku tamit teg ca ci dossier.
Bi lé bay laaj ay sàkkute. Ah, te boo xoolee kaddu yi nga xam ne moom la maître El Hadji Diouf yëkkati, kaddu yi nga xam Mame Mbaye Niang yëkkati, waaw, dama ne la kenn fa seene wu la bàyyi laa la wax. Ñu ne déet ni waay, waa M2D jàpp ne Macky Sall mi lé war na kaddu gi nga xam ne kon moom la joxoon Serigne Mountakha. Moo tax gis nga lii di xeeñ nii, deuxième vague lay xeeñ de. Maar day taali, maar day taali. Waaw, l'Observateur ne cay wàllum politique la, xeex bi tar na de lool diggante Macky Sall mi lé ak Mimi Touré ak Aline Badara Cissé. Guerre de positionnement la, dëgg la, boole ca Moustapha Cissé Lo. Sud Quotidien ne gis nga élection locale yi lé ci kaw élection député 2022 yi ba ca sax présidentielle ya. Ah, lii ay primaire la de. Wallaay bu ñu neexee ñu jàpp ne ay sondage la local yi lé. Ibou Sané ne bu leen jàpp ne manifestation yi ñu génn ni leen rek wane na ne Macky Sall daanu na de. Déedéet, parce que ndaw yee doon yëngu-yëngal, mais ndaw yu bëree bëri du ñu voté. Professeur Serigne Thiam, waaw, nee na xaw ma ban jamono de, waaye jamono ji buñ fi tëggee élection du baax ci nguur gi de. Déedéet, boo xoolee li fi xew nii xam ne buñ ko tëggee du baax ci nguur gi, loolay dëgg. Le Témoin yéene kaa ne en tout cas Habib Niang day ca diwaanu Thiès affaire, waaw, ma nga yëngu-yëngal de, réussir na pari de la mobilisation ba de. Ah waaw, Faly Seck day ci Direct News, ah, ci lu jëm nag ca wàllum Ross Béthio googe, nee na devoir la day ngir ñu jéem a soxali seen gox boobee, loolay dëgg. Yéene kaay ba jogay fay bi ne ministre intérieur di Antoine Diome day, ah, altine day mujj la xalif général Tidiane daal dina koy recevoir Serigne Babacar Sy Mansour. Bii nag mooy bu njëkk ginnaaw ba ñu falee na ko ñoo mi la ca intérieur. Dem naa ca lamb ja, tribune sax ne Modou Lo day ak Ama Baldé, waaw, régularisé guñ ko ba léegi ne la day. Loolu tam xam nga beneen mbir la bu Luc Nicolaï war a jóg. Dem naa ca football ba, Boubacar David Sonko ne Madi Touré day, waaye kii mooy bonne nouvelle pour footballu Sénégal bi le. Non, quatrième mandat wu Augustin Senghor bi ba léegi gaw ma ne dëgg la. Lii dëgg kay mooy suñu pétrole bi mënuñu koo fàtte de. Moo tax suul gaz su ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëj.
Bu Ndakaaru di Soham Wardini. Kon ci wàllum nag jigéen ñi, ñu jàppale nag demi-finale yi kon nii la fas yéene tëddee. ASFO dina ci laale ak ñi di waa AS Ville bu Ndakaaru, ISEC Sport ak Duc mi nga xam ne moom moo yor raaya gi nag ci góor ñi, Isola ak AS Douane mi yor raaya gi, Mermoz ak Dakar Université Club. Ci leeral ñu ànd ci ak kii di président bu ligue bu Dakar bu basketball di Samba Gueye ak Sadio Abibouka.
Demi-finale Coupe du Maire ñu ngi ko bëgg a jouer ci semaine 21 wala 22 mai, wante xam nga comme Douane dafay dem pour jouer championnat d'Afrique à Kigali, donc ñoom du mën a jouer moo Union Sportive de Ouakam seen match dañ koy dàq ba ñoom ba ñu ñëw. Léegi ñetti final, ñetti demi-finale yi, maanaam ñaar yu jigéen ñi ak bu góor ñi, bu góor bi dañ koy jouer ci semaine boobu noonu. Mu doon ñetti match yoo xamante ne dañ koy jouer à Marius Ndiaye pour ñu xaar loolu noonu. Il lance un appel de fair play. Je pense que madame le maire wax na ko léegi, nee na ay match yu am solo lañ nar a jouer, mais li ñu ñaan rek mooy ñëpp ñëw jouer que dans le fair play, que le meilleur gagne, parce que bu ñu gagné aussi Ligue de Dakar mooy gagné, incha Allah.
Ñu àddu jëmale ci làmb ji ak lu yees li nga xam ne taxawal nañ ko, mu di association FILS. Seen jublu la ñu bëgg nag du lenn dul mbër mu nekk amu métier.
Waaw, boobu le kuréel nag di boppam FILS, di wuyoo ci formation ak insertion des lutteurs du Sénégal bi nga xam ne kii di Bamba Boub moo ko jiite. Moom mi nag jot na nag tàggat ay ndaw yoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum lamb ji ak ñu def lu jëm ci wàllum garde du corps rapproché, waaye nag bii dalee nag jubal ngir nag ñu dugg ci wàllum mbéy ba noonu nag fas yéene ci ànd ak lii direction bu horticulture. Ñëw teewlu kii di Bamba Boub.
Il y a plus de 4000 licenciés au Sénégal, mais xëy na écurie bu ne boo amee 100 lutteurs, at mi ñu ciy bëri lu néew la, ay 10. Tey bu Yàlla defee xale yi tamit entraîné, am doole, yaakaar ci bëre bi, te yenn saa yi du ñu bëre te amuñu métier, bu ñu leen encadré wul rek tey mën nañu jël beneen yoon. Ñoom ñëpp ñu jooy ma loolu, ci la ñu taxawal ak kuréel bi. Ni ñuy wax ak yow nii, actuellement nous avons formé plus de 150 jeunes. Kon nag yàgg nañ ko def ba tey am na ci ñoo xam ni ñi ngi seen liaas, am na ñoo xam ne tey état embauché na leen. FILS jógul rek pour sécurité ak leneen, mais dafa jóg pour lépp, bépp branche bu nekk ci état rek, muy agriculture, di pêche, di élevage. Bu ñu sañoon tey mbër yi gis ci seen bopp.
Kon ñu desandi ba tey ak kuréel googu di FILS, ndax te mbër bu mel ni kii di Eumeu Sène bu écurie Tay Shinger, moom mi nag di sàkku rek mbër ñi ñu nag waajal seen ko ëllëg, ndaxte lu jëm ci wàllum sport daanaka lu gàtt la. Ñu teewlu ay kàddoom ba tey.
Tey bëri na ci ay lutteurs yoo xam tey bu ñu amee problème rek dañ leen di ketal ak yi demee noonu, te tey loolu war na mën a ñàkk. Waaw, 1 million nit war na ci mën a am départ bu ngand nag, départ bu ngand du làmb kese. C'est vrai, lu ñu am yëpp làmb moo ñu ko may, suñu culture nationale la. Man daal maa ngi leen di gën a wax ni yàqul dara ci mbër, lu dëgg, parce que mbër ak bay ñoo ànd. Dañ daa bay ba pare Soo ko jublu ci mbappat yeeg làmb yi, buur yeeg ñëpp toog, gars yi ku nekk dogal yi. Waaw, kon tamit aussi, waaw, maa ngi woo gars yi daal vraiment.
Ñu àddu jëmale ci Real Madrid Chelsea tey jii si ngoon.
Tey jii ci ngoon kon nag la ñuy tàmbali lu jëm ci wàllum nag demi-finale gu njëkk jëm ci Ligue européenne des champions. 19h, Real bu Madrid mooy dalal ñii di waa Chelsea bu ñoom Edouard Mendy. Kon mën na nekk nag jongante bu am solo, ndaxte bu ñu fàttali ko ci quart de finale yi, Real bu Madrid moo génne woon ñii di waa Liverpool. Chelsea moom FC Porto la toogaloon. Kon ñu jàpp ne nag beneen demi-finale bi kon ëllëg lañ koy amal ci diggante ñii di waa Paris Saint-Germain ak Manchester City. Mën na nekk tamit jongante gu am solo, ndaxte Paris Saint-Germain moom ci quart de finale gi kii di Bayern Munich la génne woon ci compétition bi, mu fas yéene nag laale ak Manchester City bi nga xam ne bokk na ci équipe bi nga xam ne ñoom mën nañ jàpp ne ci favori lañ bokk ci Ligue européenne des champions, ndaxte soo xoolee am nañ taxawaay gu mucc ayib, ndaxte bokk nañ ci meilleure défense ci Ligue européenne des champions bi. Ba mu commencé ak léegi ñetti but rek la ñu encaissé gum. Kon ëllëg lay doon ci diggante Paris Saint-Germain ak Manchester City. Tey jii ci ngoon nag Real mooy dalal ñii di waa Chelsea. Kon Mambay.